Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, saa bi actualité bi tollee fii, xel yëpp day dem ci nga xamante ni moom mooy Maman Aïda Saliou. Donc yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté fi nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar TV. Du ma sori ci wax ji, dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ñi seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Maman, nuyu naa la, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum àdduna wërngël képp, maa ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu waa diaspora, waaye di nuyu waa Feeling Dakar. Bamba ba ci suuf, bàyyiwuma kenn. Feeling Dakar, ku ko wax Aïda Saliou, foofu sama kër la. Waaye di nuyu sama doom Wally Ballago Seck, waaye di nuyu waa Sénégal d'abord, di nuyu président Pape Thiam.
Donc bi ngi noonu, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Maman, du ma ñëw te duñ tijjee sargal bi nga xamante ni nii Wally Seck doon na ko defal ki nga xamante ni moom mooy doomu Demba Dia bi. Donc également ñu gis la ci nga am ci taxawaay boo xam bi nga xamante ni Sénégal yëpp ñu ciy bàyyi xel. Ndax nga doon waajee li nga xamante ni moom mooy événement boobu fii ci Parcelles?
Ah, Parcelles mooy tubaab dem na Paris ah.
Baa njëkkati micro bi tuuti, waaw.
Wally dem na Parcelles mooy tubaab dem na Paris, Wally dem na kër yaayam. Aïda Saliou, ku ko wax Parcelles ah, mbëru Parcelles yi soxna Aïda Saliou la ñu am. Tour daayira yi soxna Aïda Saliou la ñu am. Fii Parcelles, lépp lu fi nekk événement, soxna Aïda Saliou mooy représenté, mooy maman nationale. Loolu nekkatul lu ñuy laajte. Waaye nag Wally bu ñëwee nag, raw gàddu gi nag dana ko yëkkati nag, Faramareen bi tubaab dem na Paris.
Mu mel ni yow lañ doon sargal, ñu gis billet yi donc bari na trop.
Waa, xam nga autorité Sénégal yi dañ maa bàyyi xel nag, sóor ma lool nag. Xam nag sama doom bu dee ñëw, man mbër sax buy bëri ci quartier bi ak foo mënti dëkk, da nga indi sa carte ne dama am làmb, ma ne la ana billet yi.
Ah bon?
Waaw, xam nga nag damaa mën nag tëpp doole nag.
Même mbëri dañuy ñëw fii nga wax leen lool.
Mais maay Sénégal d'abord, winti win, maa mën, maa ëpp doole. Keppaaru soxna Aïda Saliou fi mu ne dafa am fu mu nekk. Soxna Aïda Saliou mooy winti win, damaa gaaw gañaa gañaa njariñ nit, kenn du ko macaroni, kenn du ko soos, kenn du ko tufe. Bu doon loolu Yàlla def ñu po wala chargeur, mais def ma def soxna Aïda moom Serigne Saliou. Waaw, maman national.
Ñaata billet nga jaay ci kii bi?
Wally Ballago Seck billet autorité yëpp a jënd. Pape Thiam jënd na 500 billets.
Ah bon?
Dolliwaat, jënd 500 billets ba pare dolliwaat, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni sax. Bu jënd bi la force la, parce que ci réew mi lan bokk, buñ jëndul day metti quoi, ñu jënd parce que nag fii maa ko moom. Parcelles c'est moi.
D'accord. Maman, Wally Seck fekk la sa gox mi Parcelles, nit ñi bari loolu, mu lay way, loolu lan lay def ci yow?
Wayaat.
Mu lay wayaat bokk, waaw.
Wayaat.
Mais sa gox bi mu ko defee mi Parcelles.
Non, Wally way na ma fépp. Wally way na ma, Wally dem na ba Kaolack, Kaolack di ma way, ma tëdd di nelaw ñu ma may way. Wally fu mu tëgg way na ma. Wally way na ma fépp partout. Xam naa wayee bari ba xàmmeetoo ko. Maay yaayam, maay rakk ki ne Juf jaaga. Wally maa ko jur, maay ndeyam, defal na ma li doom di defal ndey. Mais li ma defal la gën a rëy. Wally luy rëy ci àdduna defal na ma ko démb. Yóbbu Màkka, ku ma jaay tukki bu sor bi, ma ne la Seyduna Muhammad nuyu na la, sallallahu alayhi wa sallam. Wally ma woon Seyduna Muhammad. Waaw, loolu lu ko gën a rëy dootul am. Bu doon tàngal la, maa ngi koy tàqamti ko ba nëgë ni, te maa ngi koy tàqamti ko ndax ba ma xoolee xam ne ajaratu la.
D'accord. Ah, ñu bari di gis ni ngay sonnee comme bi fi Wally war a ñëwee ci ay billets, am na sax ñu naan da ngay jënd, yow da ngay préféré da nga jënd billet yëpp pour Wally way la. Lan ngay tontu ñooñu?
Mais c'est normal. Dafa fekk ne rek yaayam mën seeni yaay, yaayam gën a mën a jënd billet seeni yaay, ku mën na sa yaay def.
Mais defoo ko ngir Wally way la, billet yi ngay engagé di ko jënd.
Non, xam nga tey jar na ko sax, mooy waykat bi. Da koy jar, ku mën na nga def. Kajoor di wax, Bawol di wax, nii rek la demee ah.
Mais naka nga ko gisee retour yi?
Gisew ma ko nenn lu dul ndey ak doom. Wally c'est mon fils. C'est mon fils adoré, c'est mon fils, je très t'aime beaucoup de t'aime. Nii rek la demee.
Say français moo may rey.
Ah, mooy sama doom, nu ma neex laa koy làqee, day réussir ba dee.
D'accord.
Lépp génnul bëgg.
D'accord, loolu am na solo bu baax a baax, mais tamit maman, donc bu ñu jógee foofu nag, fan yi gis nañ Faramareen coor yi bari na, ku nekk mi ngi génn di wax, ku ci mel ni Youssou Dieng, gis dégg nañ ko.
Gis nañ ki nga xamante ni kii aussi tamit moom mooy Amady Badiane génn na aussi wax ak Omaro. Donc dañuy dem ci nga xamante ni moom mooy Omaro. Donc dégg nañ sorteem lu mu wax ne Sidi moom mooy baayam, dem ba ni Sidi Diop Wally maamam la. Bi nga déggee wax jooju, sénégalais yi ku nekk naan waruloon wax li nga xamante ni wax na ko Sidi Diop, ban jàngat nga am ci loolu en tant que yaayu Wally?
Ci waxu kan?
Omaro lu mu wax Sidi Diop.
Waa.
Ne moom mooy baayam, moom Wally moom mooy baayam, Sidi Diop maamam la.
Waaw, xam nga Omar mën na am ñoom ñaar ñu seqoon ko démb, mu nekkoon baayam démb wala ñu ko daan waxante démb.
Waa.
Loolu moom xaw ma ci dara parce que bokkuma staff boobu, bokkuma foofu. Samay dëkkandoo lañu, ñu ngi way, maa ngi leen di seetaan. Doomi réew mi lan, ñu ngi way. Omaro, Omaro, Omaro partout la. Mun na am dañ ko seq ñu waxtaan ko, loolu mënuma ci dugg parce que sama yoon nekku si.
Mais wax ji Omaro wax maman.
Non, loolu sama yoon nekku si. Nit yàgg naa wax diw mooy baayam.
Mais si yow yaay Wally. Am na loo xam ne boo ko déggee ci
Non, mais yaayu Waly, xam nga tey laajoo ma ci Waly fi nga ma laaj, fi ma laaj.
Mais ci njaboot gi la.
Non, danga ma war a xam nga boo ma nee, xam nga njëkk nga tudd Youssou Dieng.
Foofu nañ fa ñëw, dama la jégal ay angle.
Voilà, mais fii nga may laaj nii nag, loolu moom wax dëgg Yàlla du sama kaa. Lii sama kaa mooy Omaro sama doom la, xëy na ñoom dañ ko séqoon ñu wax ko, loolu seen problème la parce que seetaanu ma ko ah.
Waaw. Mu taxaw na Wally mooy mooy waa.
Non, seetaanu ma ko. Seetaanu ma ko. Moom nee na Waly lay wax papa.
Waa.
Waaw, comme man rek.
Wally maamam la.
Waaw, comme man mii tey sama doom yi.
Waaw.
Waly mun na nekk sax seen maam fi mu ne, ndax taaw bu baax day mat baay.
Kon
Te maa Kiné Diouf yëpp Waly la ñuy xoolee comme baay, mooy suñu papa. Taaw bu baax day mat baay.
Est-ce que duñ ne ci wax Omaro bi ci nga dañ cee bëgg a Waaw.
Non, loolu moom ba déglu ma rek, dama ne man Aïda personnellement kilifa laa, ñëpp jox ma cër.
Waaw. Waaw.
Ah, mais man nangu naa Waly doon sama baay.
Waaw. Yow mi li Omaro wax yow it da nga koy
Waaw. Taaw bu baax day mat baay. Taaw bu baax bu la woon yonent bi wan la Seydunaa Muhammad, dëkk ak yow taraanga, takkal la jamaa, takkal la ngalam, di la jox xari mag.
Maman, li nga wax ni li nga wax ni doy na waar de.
Eh, doom ju baax day mat baayam. Doom bu demee ba mbubu baayam jot ko, dallu baayam jot ko, day jël revanche su baayam, taxaw ci kër gi taxawaayu baay, di maye xale yi ñuy sëyi. Man sama waa kër yi nga yaakaar ne bu ñu doon sëyi tey wala ñuy takk jabar, dama naan woo leen Waly.
Waaw, parce que Wally sa doom la, mais boo taxee na Wally man sax sama papa la.
Man sax sama papa. Doom ju baax day mat baay. Doom ju baax day mat baay, da koy mat sëkk. Doom ju mat doom sëkk, macha Allah, taxawu la ni mu la war a taxawoo, day mat baay. Ndax danaan sama baay kat noppal ko, man maa ngi nii taxaw, yaay maay sa baay, maay sa jëkkër, maay sa xarit. Doom ju baax day mat baay. Taw bu baaxee dëgg day mat baay. Loolu du kaay yow.
Ah bon?
Ah yu boo xalaatu la mat baay rek ngay wax ne kii sama papa.
Mais retour yi muy dégg peut-être je pense que ni yaa ngi koy dégg yi nga xamante ni Omaro mi koy dégg. Waru woon wax loolu Sidi Diop.
Yooyu mooy Non, loolu moom du sama xelal man dee ma laaj ci Waly.
Ak fi ñu jaar lépp. Mais ci Wally la ba léegi.
Waaw, dee ma laaj ci Waly. Foofu Waly amu fa kaa.
Parce que yaa ngi
Am nga yeneen yoo ma war a laaj, laaj ma yeneen yi xew nag.
Mais dañ ciy waxtaan ci loolu.
Non, dafa am yu xew yu bees.
Non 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 maman, loolu mënul nekk actualité te duñ ci waxtaan.
Non, yow tamit nag bu ma laaj yi xewoon démb ak barki dem. Non, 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 laaj ma yu xew nag tamit. Man dama xew, ma may laaj, danga may laaj ay wax yu xew. Loolu mais loolu du sama kaa, man bëgguma ci tontu.
Waaw, mais dañu waxtaan ci nga xam Mais tontu nga ci kay, nee nga da ngay dëggal ci li nga xamante ni Omaro wax na ko, waaw.
Waaw, dama ne man xam nga Omaro nee na Waly baayam la, man foofu laa toog.
Waaw, ni Sidi Diop Wally maamam la.
Dane Waly dane man Omaro Waly sax sama baay la.
Waaw.
Waaw, man ni mën naa ne man mi sax Omaro Waly sama baay la. Wa ndax doom ju baax day mat baay. Man loolu laa la wax.
Nga dégg li ko Sidi tontu.
Loolu lijjantiwuma ko parce que dégluwuma ko.
Naam tontu ko dana seetaanu ko.
Non, dégluwuma foofu. Man am yoo xam du ma ko déglu nii, yow temps bi aw ma ko. Man Waly rek laay xool di déglu ci moom, moo jantal, moo mën a way, moo mën a sañse. Yooyu laay bàyyi xel.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Comme jógee nañ ci Omaro, dañuy dem ci Amady Badiane. Donc gis nañ sortie bi mu def, dem ba génn kaamil di wax ci audio bi nga xamante ne nii nee na dañ ko jël modifier ko moom ak ki nga xamante ni moom mooy Adamo. Ñu bari di ko jiiñ ne dafa sàcc waa xaalisu Wally Seck. Aussi tamit ban jàngat nga am ci loolu?
Moo tey bu sàccee rakkam, moo tey, mooy magam, mooy baay, mooy nijaay, mooy léppam.
Mais tey maman, tey foofu nga taxawee.
Foofu laa taxawee. Ñun c'est la famille. Xuloo milliardaire yoonu borom 1000 francs nekku ci. Je suis les Faramareen.
Bu sàccee xaalisam.
Moo tey, lu ko neex na ko def. Waly moo tey, mooy magam, mooy baayam, mooy nijaayam, mooy léppam, moo tey.
Est-ce que bu xamul loolu dina jot di génn day génne kaamil?
Dama ne moo tey laa xanaa moo tey moom moo tey da laa la wax. Dama la ni moo tey moom Amady moo tey lu mu def Waly rek moom baax na, moo tey.
Waaw.
Mooy nijaayu Waly, mooy bàyyi Waly, mooy lépp Waly.
Dewoon na muy génne Dewoon na muy génn di yor kaamil di nga xamante ni di setal deram.
Waaw, bu ko neexee, waaye moo tey lu mu bëgg a def Waly moo tey.
Te maman, fi nga taxawee ni nu mu demee?
Taxaw affaire famille rek, xuloo biir kër la, yoonu ko ca mbedd ma jot yorndu.
D'accord.
Acca, loo bëgg a laaj?
Loolu nga bëgg a wax foofu foofu ci nga yam ci wax.
Waaw, léegi loo bëgg a laaj? Waaw, waxal loo bëgg a laaj, loo bëgg a laaj, laaj ko, loo ma laaj ma tontu la.
Non maman, man naa lay laaj mais nangoo cee tontu saa yu ma laaj da nga naan moo tey.
Je suis libre ah. Non, tontu naa la parce que dama ne xuloo millionnaire lu ci yoonu borom 1000 francs, loolu sa yoon yoonu kenn nekku sa. Amady Waly du cas, du problème.
Wally wax na ko, defoon na sorti, am na sorti bu mu leen wax fii.
Mhm.
Nee leen maag Amady mën nañoo toog léegi du ñu bokk, ki nga war a jubbanti ak ki nga war a jàggati ak ki nga war a dóor ak ki nga war a ñaf bokkut ak ki nga war a xool di ko raay. Amady c'est normal, am na droit bu ne ci Wally, lu mu wax baax na, lu mu bëgg a wax baax na, lu mu def baax na.
Mhm.
Moo tey.
Moom it dafa am ay njaboot aussi.
Moo tey lu mu def baax na, lu mu bëgg a def baax
Dafa am ay njaboot ñu taxaw na ko yaa sàcc Wally, loolu tamit.
Dama ne.
Waaw.
Loolu moo tey, man kay li ma la wax dafa leer. Moo tey moom xam nga dafa jeex yëpp, tëj na, tontu na commencement, tontu na fee, mooy porte bi, mooy génnukaay bi, mooy ñaari porte yëpp, sortie ak dugg yëpp mooy porte bi, moo tey.
Moo tey.
Lu mu def baax na.
D'accord. Ah, donc dañuy génnaat.
Mooy kilifa gi, lu mu def nangul nañ ko ko.
D'accord. Bu ñu génnaatee dañuy dem ci Youssou Dieng. Donc dégg nga lu mu wax. Dem ma sax bay wax que ni ñu bari dañuy génn di wax ci Wally te Wally digal leen ko. Dem ba ni Omaro même bu réunion di am ay faramaare nekk yu demee noonu moom du fa teg tànkam. Ban jàngat nga am ci loolu? Ah, ba pare à chaque fois ñoom seen ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Wally ku nekk ngi génn li wax lu la naqari. Ban jàngat nga am ci loolu?
Non, waxul lu ko naqari de, da doon expliquer.
Waaw.
Explique, bàyyi leen expliquer ak wax lu leen naqari. Ba léegi dama lay wax rek.
Mais ku nekk ngi génn di wax lu nekk sa xol.
Ba léegi yow li nga wax nii ba léegi génnagoo ci famille bi. Ba léegi yaa ngi ci biir famille bi.
Mais lan moo waral coow li ñoo xamante ni ñoo daan ànd?
Non, du coow.
Mais si.
Bàyyi leen di jaawale coow ak expliquer.
Mais maman si.
Xoolal, ñii coow mooy ñi nga xam ne bu nu paree dootuñu ànd.
Mhm.
Waaye ñi nga xam ne bu nu paree ay leeral la, bàyyi leen jël leeral di ko indi coow.
Mais bu demee ba ni ñi ànd ak Wally.
Xam nga lan mooy coow? Xam nga lan mooy coow?
Donc également bi ñuy def réunion doo woon gis.
Ñi ànd ak Wally kenn demul ne kenn kaay defal ma wala kaay waxal ma. Ñoom am nañ droit génn seen wax seen wax, waaye kenn neewu leen nangam sangam, kenn dugg ci, dugaluñu kenn.
Réunion bu amee doo fa teg bët.
Demuñ ci kenn it làqatu ci sa ginnaaw, demuñ ci kenn it wëriwuñu kenn, ñi ngi toog fi ñu war a toog rek.
Mhm.
Ñoom mat nañ seen bopp, mat nañ tubéy, mat nañ tabaski, bis jotee ñu rafet.
Mhm.
Loolu moom dinaa la ko xamal moom. Faramaareen ay noobu la fa nekk. Ku fa jóge ñaari morso ngay sol, ñetti pantalon. Matal nga sa bopp. Wax dëgg Yàlla, mat nga tudd, mat nga tabaski. Youssou Dieng la mu wax, man gisuma ca lu garaaw parce que xooluma ko.
Mhm. Mais Omaro tontu na ko parce que garaaw na.
Waa dama ne man Faramaareen yi, xam nga ban problème la am ci Faramaareen yi?
Dem na ba ni bokk ci fan Wally la kon kay waaw.
Ba tey déggoo ma de. Waaw, wax na dëgg, wax na li mu bëgg a wax. Xam nga lu Youssou wax na li mu bëgg a wax.
Kon kay nangul waaw.
Omar wax na li mu bëgg a wax.
Mhm.
Foofu gisuma fa lenn lu garaaw, comme bu fa kenn indi lu garaaw. Ndax Youssou bu ko Omaro fekkoon léegi dina kott Youssou, nu yóg Youssou.
Mhm.
Youssou bu fekkoon Omaro léegi dina ko kott, fa problème amu fa.
Biñ paree ku nekk def sorti wax sa morom.
Waka voilà, loolu du problème.
Est-ce que loolu dina arranger artiste bi?
Non, loolu du problème. Ay waay, bu fa indi problème, ñun amuñu problème.
Non, andi wax problème loo xamante ni ñoom ñooy ñoom ñooy génne di wax.
Dañuy way, dañoo nekk ci ay date, xoolal, ñun amuñu problème. Li ma la bëgg a xamal mooy les Faramareen kër la, Faramareen gàlle la, Faramareen appartement la, Faramareen studio la, Faramareen famille la.
Waaw. Mhm. Mhm.
Famille la.
Mhm.
Kër sax ñaari jabar boo ko yoree dina am coow.
Mhm.
Faramareen famille la. Ñu bokk ndey bokk baay ñoo fa nekk. Ay mag, ay rakk, ay nijaay, ay jarbaat, ay yaay, ay doom.
Mais jamono ji cooli jamono ji cooli pënd na de.
Bu coow li pëndee, coow jàmm la, duñ tee bu ñuy soulager ñëppay soulager, bu ñuy mayee ñëppay génne. Xanaa loolu du coow. Demal ci leneen.
D'accord, doon dañuy desandi foofu baal.
Demal ci waaw faneen, waaw demal.
Non, baal bu ñu wax.
Ba ma laaj rek naa la tontu.
Kon foofu nga taxawee quoi ci loolu.
Foofu laa ne, maa nga fa toog.
D'accord. Ñi naan Omaro comme sa doom la, ku la xam-xamee la ak moom yu bari aussi xamee la ak moom Wally. Ñu bari naan Omaro day liggéey Wally pour gën ko jege. Naam Omaro génn na ne bu amee lenn loo nga xamante ne nii da koy def ci yaramu kenn, da koy def ci yaramam. Ban jàngat nga am ci loolu en tant que Omaro nekk sa doom ñu ne day liggéey Wally?
Seetuma ko, seetuma loolu. Fan yii dañoo nekkoon ci dat yi, xooluma sax loolu, dégluwuma sax loolu.
Non maman, mënuma ñëw tey actualité am ah. Li bu la laajee nga ni seetuma ko.
Non, non, xam nga tey man li may wax ni yëpp nag du actualité lañ koy waxam, du actualité lii nga may laaj nii.
Du ak lan moo tax lan moo tax du actualité?
Yow yu passé rek ci nga nekk. Gaam boobu nit ñi passé nañ yow yu bees yi xew doo wax ci yu bees.
Non, loolu di actualité nit ñi tàngan mooy loolu ci bees de.
Xanaa nga voyagé woon?
Non non.
Tamit xewoo de, nekkal ci yu xew yi nag.
Non dama loolu ci lu bees maman, peut-être yaa ci bañ a wax.
Non, nekkal ci yu xew yi nag yow it. Yu xew yi démb dara amul.
Ndax ndax lu mu nekk problème Wally moo tax ndax lu nekk problème Wally moo tax.
Barki démb dara amul. Non, xam nga nag man dama naan par Wally amul problème.
Non, lu nekk ci biir famille problème Wally moom moo tax.
Waa dama ne lu am problème yaa am sa problème, waaye Wally moom Yàlla dogal na ci dogalam yi.
Mhm.
Maa ngi koy ñaan Yàlla di ko ko yalwaan.
Mhm.
Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko te mu mucc. Te ku ko fréquenté Yàlla nga mucc, ku ko xam Yàlla nga mucc. Gis nga oto bi ci kanam moom la ñuy corné.
Mhm.
Te ku jiitu ñu ne la sa taat wu rëy wi.
Mhm.
Xam nga man mii tey jii coow li du bari ci man.
Mhm.
Ndax man ba ma doonee Aïda Saliou ba léegi benn vision rek laa mës a am, benn dëgmal rek laa mës a am, benn vision rek laa mës a am, benn bëgg-bëgg rek laa mës a am ci kii.
Mhm. Mooy. Mhm. Micro.
Muy bi ñëpp di choisir may gis waykat, man Wally laa bëgg.
Mhm.
Te ba àddunay tukki man Wally laay bëgg.
Mhm.
Moo tax du ma am problème, du ma am souci.
Mhm. Mhm.
Man Wally rek laa bëgg.
D'accord.
Waaye nag ku bëggul woon wala nangu woo woon, dangay nangu falaa force lii la Yàlla dogal. Coow li day bari, coow li commencé gul. Barke Sëriñ Tuuba.
Mën nañoo xaar yeneen coow ci seen biir.
Non tamit oto bi ci kanam la ñuy corné nag, te sama doom ji nag Maria Sin may sa Biige maar daa paree gut nag. Ndax wayi waye gut da doon génn rek di fa waye gut.
Wayagul ba léegi.
Bis bu wayee, bis bu wayee, yow bu ñu la joxee micro bi ne la dama def interview, da ngay teg micro bi daw dem ca way wa.
Waly Toog déglu.
Waye gut nañu dal, coow li bëri, coow amagul.
D'accord.
Parce que day way ci mu ngi ñëw di way si.
D'accord.
Wayagut, Yàlla na wér. Yàlla na ko tal.
Amiin.
Yàlla na am jàmm. Ku ko yéene ak ku ko bëgg ak ku sa xol nanguwut sa, Yàlla na la Yàlla dimbali sa xol nangu. Man loolu laay ñaanal ñëpp.
D'accord. Naka ngay préparé, comme ni nga koy wax sànq ba léegi, événement yi nekk ci kanam Wally, rawatina la 31 décembre bi? Àdduna mi ngi koy xaar.
Ah macha Allah, ñu ngi commandé billet yi, autorité yaa ngi jënd billet yi ak doole, ñu ngi laaj table yi. Surtout ak 31 décembre bi.
Actuellement nii. Waaw.
Grand théâtre bi, gaa yaa ngi may naan ana billet yi, ana billet yi, ndax génn na. Ma leen dal leen rek, bu génnee dinaa leen woo ngeen jënd jox xale yi ñu dem sañse dem seetaan Maria Sine.
D'accord.
Ah.
Ah, donc da duñ jeexlee lu dul sedd bi, maman ñëw na.
Yow da ngay jeexal.
Moo jeex parce que dañu am fenn fu ñu war a tourner.
Ay yow amu woon ay question de. Lii moo taxoon nga ñëw.
Mais question yi ma la laaj nangoo koo tontu.
Non, sa question yi tuuti na.
Mais entourage Wally bi ñuy wax ni baaxul nag, ñu bëri ñu ngi koy critiquer, di wax naan Wally li ko gën a sonal ci carrière am moom mooy am entourage bu bien, parce que boo gisee artistes yi fi nekk, ñoom Youssou Ndour, Pape Diouf, entourage bi ñu am dañuy liggéey professionnellement dem te duñ am ay fuite yuy génn. Ci Wally rek ngay gis entourage am muy am ay fuite yuy génn, yaa ma wax, yaa ma audio wala yaa ma liggéey, Wally dafa war a jox kii xaalis nangam ak nangam, te loolu yëpp ñu ngi jógee ci entourage bi doog a ñëw ci presse bi. Yow en tant que yaayu Wally, est-ce que gisoo ni Wally am na faille côté entourage?
Moo tax moo gën a neexle, moo tax jamono jëm tombeel la. Xale 2000 yee màgg. Yow jamonoy paa yi nga ma wax de, jamonoy paa nan lay amee problème? Ay paa nu ñuy coowee? Wally booy la, xale la, waaye xale bu nekk mag la, macha Allah, parce que Yàlla moo ko def mu jaboot. Daa beddiwul, sànniwul, daa jël ñëpp uuf, daa boole Kajoor ak Làmbaay te dara ñaawul. Looloo tax Wally xale 2000 yi màgg nañ, te xale bu juddu rek sa xel ci Wally la jëm.
D'accord, kon jarul defaraat entourage quoi, mais bii baax na.
Non, sant rek dafa am loo xam ne du man Aïda Saliou, man personnellement amul ku jege Wally wala kuy toog ci Wally wala kuy fréquenté Wally wala man wala keneen ma am lu ma naqari micro bii di ko xam. Foofu laa toll. Wally xale la, ñi nekk ci ginnaawam doon ay mag ñoo ko war a jàppale, ñoo ko war a dimbali. Dimbali ko mooy coow dafa war a jeex, liggéey taxaw, parce que mi ngi liggéey moom. Moom kuy coow it yaa ngay coow, waaye moom mi ngi ci waar wi. La ko neex ak la ko naqari waxagu ko ci micro bi ni dégg ko. Ànd ak Wally nag neexul, yombul, parce que Wally dafa am ku ne. Ku am ku ne nag dañ lay uufal ñëpp rek. Ñi jiitu nañu boot te bàyyi xel tey xool.
Lu tax bu jàppee du bàyyi? Gis nañ ko ci kaaw moom ak Ameth Thiou, ñëpp ne leen dox nañ ci pour jubóole leen, mais Wally moo def premier pas pour dem indi magam Ameth Thiou, te Ameth Thiou quoi qu'on puisse dire ci début Wally mi ngi fi ànd ak papaam te mën na apporter dara Wally ci carrière am,
Ba boobu ba léegi da nga dégg Wally yow?
te moom mooy nday ji mbi moom waxu ci dara lu dul Ameth sama frère la kese, loolu la wax à l'antenne 2STV.
Dama ne ndax yow dégg nga Wally?
Est-ce que loolu Ameth, est-ce que Wally noonu la war a doxee ak Ameth?
Waa da ngay jàpp lool. Non, da ngay jàpp. Xam nga tey
Ameth ci yoonam la nekk, war na mer mu jëli ko.
waa da nga may déglu tuuti. Yow mii tey am na foo xam ne ma fa tolloon, soo bëggee ñëw fop ma da ngay daanu. Ndax koo xam ne yow bi ngay jàng toog, man yow bi ngay jàng toog daanaa la fekk ci berceau bi di la jëndal tàngal mbiib.
Waaw,
Mënuma attan sa mer. Meru paa xajul ci booy. Booy du jëli paa bu mer.
mer bu ne am na luñ ko
Dama ne paa bu mer bu doon booy bi moo la merloo, mais waxoo ba tey ne booy bi moo ma merloo. Dangaa njunju. Xam nga lan laa bëgg?
da ne amoo
Seen datu yàgg yi ngeen yor laa bëgg ngeen changé ko. Ñun ci datu 2000 dafa ndax yéen ay 2022 ngeen nekk.
gisuma lu ma leer, mais indiwaat nañ ko mais Amady moo ko indiwaat.
Non, man na xam lan la, man damaa xew. Man moom damaa xew. Man moom boo may laaj dag may laaj ci lii ñu dëgg ma.
Waa xaar ma, mais li actualité la parce que Amady xaritam moo ko indiwaat.
Non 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 non, actualité yow sa actualité dafa yàgg.
Non, Amady moo ko indiwaat,
Non, yow moom daa mel da ngay doog a ñëw.
Amady moo ko indiwaat moo ne
Waaw, loolu am day def ay référence. Xam nga tey mën naa commencer ak yow waxtaan, ma indi la benn débat boo xam ne lu passé la comme exemple quoi.
mais parce que Amady bu ko indee parce que peut-être bëgg na Wally woo ko, est-ce que loolu benn code?
Waaw, mais xëy na ñoom ñu ngi ciy dox. Xoolal ñii famille lañu, dara tasul, dara yàquwul, lépp a ngi bien. Jàppee leen ko noonu rek, am leen vision ne lépp a ngi baax.
D'accord maman, loolu am na solo. Donc li ñu amoon ci ay minutes jeex na, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV.
Xanaa ñaanal ñëpp, sant ñëpp rek, di wax ne ñu ngi waajal le 28 décembre ñaanal sëñ Saliou. Di wax ne sénégalais yi tamit na ñëpp delloo si waat xel yi te nangul jàmbaar yi.
Nee naa leen boo amee yaay booy sëy toog ci der bi, bu sa doom màggee day toog ci banc bi, fala force la. Waaye booy sëy toog ci chaise bi, bu sa doom màggee day toog ci der bi, fala force la. Baat boobu na damaa bëgg na ko nit ñi di porter te di ko téye te di ko jàpp. Doom ju baax sëy bu leer da koy def. Barke Sëriñ Saliou, damaa dugg ba ma doonee tuut ba ni ma doonee mag, magaguma nag, waaye maa ngi sant ndax jur naa lu ma te yoon ni. Ma ne booy sëy toog ci banc bi, bu sa doom juddoo bu màggee day toog ci der bi, bu moroomam ñëpp toogee ci canapé bi ak roi bi, moom day toog ci suuf, fa la force la. Waaye booy sëy toog ci der bi, sa doom bu juddoo bu màggee day toog ci der bi, ci banc bi. Bayre njaay amul, bayre moo am. Liggéeyu ndey añu doom. Te dañuy moytu borom ndey yu liggéey yi nag ak borom ndey yi sëy toogoon ci der bi. Bu ñu gis jeeg bu xëy rek kolu, wala jeeg bu xëy rek sañsa, wala jeeg bu xëy rek macha allah suñu borom dimbali la, nga booleeg patt ak organisé ba nga bëgg koo yàpp wala nga bëgg koo def moroom. Nee naa la nag ndey yi duñu benn, waaye doomi àdduna du yàgg bañ doon benn. Coow li nag foofu la ne. Nañu gëstu ji doom yi seen yaay yi doon sëy di toog ci banc bi di yoqamte ko ci kaw, fan la ñu mujj tey. Bu mel bu ñu mere kenn, bu ñuy mere nañu mere seen yaay. Waaye nag doom ji toogoon yaayam toogoon ci der bi, bu doom ji ñëwee toog ci banc, bu kenn xolu te bu kenn jiñ mbir mi lenn, nanu jàpp ne rek deru yaay ja moo ñëw teg seesu tay bi. Wasalaam, jërë ngeen jëf. Wally Ballago Seck, yal na la Yàlla defal jàmm ak sa staff.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, mbégte la à chaque fois bi actualité bi tollee fii, ñu ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, di ko ñaanal ak gudd fan ak weer ci barke Seydina Mohamed, di jaajëfal équipe bi ma àndal, di leen jox dig daje ak keneen incha allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.